Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, spécial Korité la ñu waxoon. Ah, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Waaye ginnaaw ba ñu nuyoo ak santal ak ngërëm, dañuy daal di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla buur bi nga xam ne mooy jàmmal ñëpp, mu daal di ñuy jàmmal. Feebar bi nga xam ne moo nekk fii, ndax nee naa la Korité bi kenn mënu ko wax te waxoo corona. Donc dañuy ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moo ñu teg nattu bi te ñu nangu ko toog mu doon mbégte si ñun, ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla teggil. Spécial Korité la ñu wax, ñu daal di dugg ci dëkk bi, saafantoog ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, xool tamit nit ñi nan la ñuy passé li nga xam ne moo di julli bi. Noonu lañ ciy demee, di daal di doxantu ndànk, di dugg ci biir dëkk bi, di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy population bi, xool nan la ñuy waajalee li nga xam ne moo di Korité bi. Comme nuñ ko waxee woon rek mbokk yi, tey ñu ñëwoon fii commencé suñu premier numéro que ñoom Ousmane Niang, ñu ñëwoon seet si ko, fas yéenee xool moom tamit nan la passé li nga xam ne moo di Korité bi. Ñu daal di dugg ndànk, fëgg ci buntu kër gi, ñu daal ñu ñuy ubbil, ñu xool ndax Ousmane mi ngi ci biir. Salaamaaleykum, ñu fekk fi benn xale bu ndaw. Bébé, ça va? Ana Ousmane?
Fii.
Mu ngi si biir. Ko ñu daal di daal daagu naa. Waaw, ñu mel ne fii la ñuy dugg de, daal di koy xool konko. Waaw, ñu daal di dugg si fii, fekk fi de tey moom du ma ne Ousmane Niang, Alaaji Ousmane Niang la ñuy wax, parce que mu def jasneeram bu baax, daal di teg ko pitéem. Ziar naa la, Ousmane.
Maa ngi lay fay, Ramatoulaye.
Ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo mbokk yi lay seetaan.
Voilà, maa ngi nuyu d'abord waa Dap Vision li nga xam ne ñoom ñoo ñëw seet si ma. Ma leen di déwénati leen, di leen baalu ax, di leen baal ax. May profiter également ci occasion bi di baalu ax ñëpp ñi may seetaan, di baal ax ñëpp, rawatina waa Dalifort li nga xam ne fi laa dëkk.
Ousmane, mën nañ xam kan mooy Ousmane Niang? Ndax bëri na Dalifort ñuy dégg Ousmane Niang, mais est-ce que xam nañ Ousmane Niang? Lan nga ñu mën a wax ci jëmm ji nga xam ne moo toog fii tey?
Waaw, man moom wax sama bopp du yomb, mais jàpp leen rek ne Ousmane Niang la, dëkk Dalifort. Yàlla def na aussi fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo. Li tax nag nit ñi di ma gën a xam wala di ma gën a dégg mooy ci métier journaliste laa yëngu, muy métier boo xam ne nag boo koy def ñu bëri dinañ la ràññee, soit ñu gis la wala ñu lay dégg. Loolu moo tax xam naa tur bi moom moo ëpp jëmm ji, parce que parfois nit dina ma gis ne ma: "Ndax yow yaay diw?" Ma ne ko: "Waaw, man maay diw." Mu ne: "Dama lay dégg rek." Donc nit ñi ñi may xam ñooy ëpp man ñi may xam. Donc ma ci profité également di leen ziar ci julli gi, di leen baal ax, di leen baalu ax, voilà.
Lan lay def tey nga romb benn koñ tey, nit ñëw rek tafu la te xam te sa tur rek lay dégg, mu ñëw gis na yow yaay Ousmane Niang, loolu lan la lay def?
Waaw, loolu moom sant Yàlla bu wér a wér a wér la may def, parce que loolu jagle la, maanaam jagle Yàlla la. Saa bu amee rek man dama ci santaat Yàlla bu baax a baax. Am na benn kilifa bu mag boo xam ne mës na ma laaj: "Yow yaay kan?" Ma wax ko, mu ne ma: "Pourtant dama lay déglu de." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Mais mu jox ma ñaari baat rek ne ma: "Métier bi ngeen def dafa xaw a doy waar, maanaam bul duufal lu yooy, bul yooyal également lu duuf." Affaire boobu xaw ma travail ba benn bés may waxtaan ak benn nit, ma wax ko, mu tekkil ma ko. Maanaam lim ma tekkil aussi mu ngi suñu biir métier bi, maanaam nit ki bul am loo xam ne da nga koy yokk wala da nga koy wàññi ci sa liggéey. Donc man soo xoolee sama liggéey sax dam ci ànd ak maturité ak nekk nit daal avant tout. Loolu laa jiital ci lépp loo xam ne laay def. Xam naa moo tax Yàlla di ma suturaal saa. Waaw, non, tey moom man julli jiwu ma, parce que booy xool ñu bëri julli wuñu. Comme dañ ne ñu bëri nañ jullee seen kër, man j'ai préféré ma julli sama biir kër. Comme ni nga ko wax rek, Korité bi moom dina des ci xelu ñu baree baree bare, parce que am na ñu judd ba am at yi ñu am mësuñu fekkee lu mel nii. Maanaam Korité jot ñu ne leen du ngeen dem julli ji, wala bu ngeen di julli ji nii ak nii ngeen di doxalee, ndax feebar bi nga xam ne moom moo dugg biir Sénégal. Man nag julli jiwu ma, sama biir kër laa jullee.
Kon Ousmane Niang, ñu lay wax sa dernier mot lan lay doon?
Waaw, xanaa di ziyaaraat ñëpp, rawatina waa Dalifort, di ñaan également li nga xam ne moom mooy mbas mi, muy feebar bi nga xam ne tout tànk yi sax léegi xam nañ ko, ñu Yàlla jëlee fi mbas mi ba ku nekk say activité ya nga daan def nga delluwaat ci jàmm, jàng ci également, parce que lu mel nii ñu bëri dañ ci war a jàng, parce que nekk na loo xam ne daal lu doy waar la te miinuñu ko. Changé na habitude yu bëri, changé na lu bëri. Nit ñi aussi war nañ mën a changer ci lu baree baree bare pour leneen lu ñëw mu bañ ñu bett. Donc ma ciy profité rek di nuyuwaale waa Dalifort yëpp, di leen ziar, Di leen baalu àq bu baax a baax, di leen baal àq ci bis bu tedd bi.
Comme ni ñu leen ko waxee woon rek, jóge nañ ko ñoom Ousmane Niang, ñu daal di ñëwaat ziyaaraat ki nga xam ne moo di tonton Abouli. Ñu fas yéene moom tamit xool nan la passé li nga xam ne moo di Korité bi. Ñu daal di daagu ndànk. Fallou, danga may topp, ñu daagu ndànk daal di dugg ci biir. Salaamaaleykum koŋ-koŋ. Ah, tonton Abou daa mel ni déggul nuyoo, kon ñu daal di dugg rek. Dafa mel ni day lekk de moom it. Amoon tukulóor yi, est-ce que séeréer yi itam duñ leen simbi tey? Damay sol mbubu séeréer rek dugg ci kër tukulóor yi. Salaamaaleykum tonton Abou, ziar naa la.
Waaleykum salaam, maa ngi lay delloo ziar.
Namoon naa la trop.
Maa la raw, maa la raw.
Naka julli bi?
Bon, ça se passe bien, sant Yàlla bu baax.
Mu bàyyi la nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi.
Bon, ñu ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi, di wax ni ñu ngi sant Yàlla bi nga xamante ni woor nañu 30 fan. Mu woor dafay purifier esprit ak âme. Yàlla dogal démb am ñu julli, tey am ñu julli, macha Allah. Yàlla Yàlla nangu ñaan, Yàlla Yàlla nangu lépp, Yàlla may ñu fekkee dëwën, fekk véritablement koor gi nag du ànd ak corona. Yàlla may ñu fii bala Tabaski corona bi dem. Di profité ci seen antenne vraiment di nuyu Dalifort gépp, wala sax département Pikine yëpp, wala nga ne Sénégal, àdduna bi yëpp, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq. Man baal naa bépp doomu aadama àq, lu nëbbu ak lu feeñ, baal naa ñëpp. Di ñaan ñu baal ma ci lu nëbbu ak lu feeñ, ndax doomu aadama matut. Vraiment di profité seen antenne bi di baalu ñëpp sincèrement, di baal ñëpp sincèrement, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may sunu commune bi avancé, dox jëm ca kanam, ba véritablement ñu mën leen jox leen ngay ëllëg ngeen doxal commune bi, doxal département bi, doxal réew mi.
Tonton Abou, bëggoon nañoo xam laaj bu njëkk bi mooy est-ce que julli ji nga tey wala julli ji woo dem ci jumaa?
Waaw, man démb nag laa naan, waaye ci kër gi laa jullee it, ndax situation bi ni mu demee ak feebar bi. Ah, fa dëgg-dëgg ñun ay waaye gëm lañu. Nit moom boo warul dem rek doo dem, waaye it yonent bi moo wax ni occasion yi bu ñëwee ne nit ñi moytu, comme mbas maa ngi fi, ñu moytu ba ca kanam. Moo tax dew ma, fii laa jullee ci kër gi ak waa kër gi.
Tey ñu xool lan la leen di lii di def tey bu julli jotee. Tey ñëpp doon génn di saafonte, di nuyonte, di baalu àqu. Tey ñëpp a ngi tëju seen biir kër yi, wala tamit même bu ñu tëjuwul tamit, boo ñëwee ba gis nit sax di même boo koy nuyu sax, di nga am looy xalaat ba dina la xaw a téye benn 5 minutes nga doog a déparaat. Donc lan ngay wax tamit, nan nga gisee situation Korité bi ak corona bi?
Waaw, situation bu métti la, situation bu doy waar la, ndax dañoo tàmmoon dem julli ji. Julli ji acte la bi nga xamante ni sunu borom moo ko joxe, waaye dina am ñoo xam ne ngeen gëj a gis at, nga gis leen saafonte ak ñoom ca bërëbu jullikaay ba. Loolu philosophie la. Boo ñëwee it, gën gaa ndaw kër yi nga xam ñoo wër sa kër, di nga dem ku nekk nga baalu ko ak saafonte ak ñoom. Boo amee jot ñi nga jànkanteel ci wàllu, comme ñun ay responsable politique lañu, man dama doon def politiciens yi bu nekk ma sol sama dàll dem sa kër baalu la àq. Yenn saa yi sax ma dajeeg yow nga ñëw fii, wala ba ma demee sa kër fekk nga ñëw sama kër. Loolu aussi nekk lu am solo. Beneen bi aussi ci wàllu dëkk bi, ci wàllu développement bi, ñëpp rek, ndax boo nekkee homme public moom, yenn saa yi di nga tooñ doomu aadama te yow yëguloo ko. Waaye it nit ñi dañuy dëkk ci tooñ la, dañuy baale lépp rek la ñuy baale. Donc buñ melee nii kenn du génn, wala boo ñëwee sax da nga hésité, day xaw a doy waar. Waaye dañuy def ak moom, xam ni peut-être ca benn wàllu sunu borom moo wàcce mbas mi, ñu war a mën a ànd ak moom. Mbas mi yàgg na lool nag, ñu war a prudent dëgg la, ñu war a vigilant dëgg la, waaye nag activité yi nag foog mu commencé waat. Bu dul loolu, 3 weer, 4 weer réew mu ko toog, après dana doy waar lool ci réew ma. Moo tax donte lii métti na, waaye nañu jël matukaay yi, waaye it ñu bañ a yaafus trop ba virus bi bëgg a ñëw moom. Virus bi nag waruñoo mën a moom noonu. Bu njëkk ba certes dafa bette ñëpp, tiit, toog seen kër 2 weer, waaye résultat bi muy jul sur le plan économique ak social métti na métti goo xamante ni faw ñu takk suñu ndigg. Yenn yi mënul ñàkk ñu koy def, boole ci distance yi ba feebar bi dem.
Ñu gis la ngay acteur de développement bu mag a mag. Gis nañ mbas mi ba mu duggee ci dëkk bi, gis nañ lépp loo jéego yi nga xam ne yenn seen wàllu liggéey ngeen ko, nit ñi nga xam ne ndimbal yi nga xam ne génn na si seen kees bi di dugg ci nga xam ne moo di citoyen Dalifort yi. Tey ban conseil ngay jox da waa Dalifort, rawatina jeunesse bi nga xam ne ba gis nañ ba mbas bi ñëwee ba tey Dalifort tamit, même bu ñu waxee sax, est-ce que 100 % gars yi ñu ngi topp li nga xam ne moo di geste barrière yi? Ban conseil nga leen di jox tamit?
Waaw, xam naa di leen di fàttali sama bopp, di leen fàttali ni geste barrière yi moom lu ñu war a def la, lu ñu war a bàyyi xel la. Doomu aadama nag nekk na nit koo xamante ni bu miinee dara rek, bu yàggee mu yàq ko. Feebar bi sax booy xool nañ ko respecté woon bu njëkk ak léegi xaw na am différence, waaye bu mu tere nit ñi raxas loxo yomb na. Boo amee gel baax na, boo amul gel raxas sax moo gën a wóor. Dandante bi yomb na, takk masque barrière, masque yomb na. Yooyu boo ko defee rek amaat na sunu borom musal la ci kii bari. Daje it yi nga yi mënta ñàkk nan ko ba, yi mënta ñàkk nañ ko ba. Di wax nag ni en fait entraide communautaire Dalifort li mu def lu ko war la, ndax dafay am budget boo xam ne fédération lay jóge léegi, mu waroon nekk ay activité. Loolu la ñu dajale joxoon famille yi benn première dotation, 94 familles, ñu joxoon leen ceeb, diwlin, suukar, jox 411 familles kit d'hygiène bu ànd ak 36 morceaux savon ak lave-mains, jox juróom benni daara yi nga xam ne ñuy yelwaan, ñoom ñu jëloon engagement ni que ni temps mbas mi duñu yelwaan, ñu jox leen aussi ceeb, diwlin, suukar, waaye ñoom ñaari saaku ceeb yi 50 kilos lañ leen jox, mu ànd ak mbiskit ak yu demee noonu. Ñu ngi nekk di nafaraat. Jàpp naa ni fii ak semaine nañ joxaat 104 famille ceeb, diwlin, suukar, joxaat 180, muy 180 kit lave-mains. Waaye ñi nga xam ne dañuy liggéey ak ñun, ndax ñun ñaari liggéeykat dong lañu am ci projet bi, dañu am li ñuy wax relais communautaire. Relais yooyu di jàpp ci liggéey bi te war a dugg, dañ leen bëgg a jox kit lave-mains ak benn saako 25 kilos ak benn gros sucre, mais boobu du importé, local lay nekk. Sant leen yéen bu baax ci occasion bii ngeen ñu mayeti, du ma wax sax ngeen ñu may, ngeen ñu mayeti pour ñu wax ak askan wi, ndax comme ni nga waxee nii, amuñu occasion dem ca kenn, waaye boo toogee sa biir néeg ñu tàllal le micro, mu war a génn ci réseaux sociaux yi wala mu war a génn ci télé yi, nga war a mën a am véritablement occasion baalu ñëpp àq, baal ñëpp àq. Yéen aussi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di wax ne lépp lu ngeen mën ren, Yàlla na ngeen mën lu ko ful ñetti yoon dëwën. Ah, seen chaîne bi Yàlla na nekk télé dëggantaan. Ñu ngeen sant di leen gërëm.
Waaw, ba tey ñu ngi ci seen doxantu li nga xam ne moo di bésu Korité. Ñu daal di dox ndànk, daal di fi fekk benn jeune ñu gën ko xamee ci moom Fass Thiaw. Ñu daal di koy nuyu, laaj ko moom it nan la passé julli bi. Mor Fass, nuyu naa la.
Maa ngi lay sant, maa ngi lay fay aussi, Ramatoulaye Soare. Naka yi tey?
Mor Fass, ça va, alhamdulilah. Dañ lay laaj, réer nga def, fan nga réer? Dalifort kenn gisatu la, kenn déggatu la.
Ah déet, xam nga moom tubaab lu ñuy wax rek naan reculer pour mieux sauter, waaye ñëpp xam na ne ñu ngi si terrain bi. Am na ñu ñuy waxtaanal, am na suñu naataango yu xam ne ñu ngi gisante, ñu ngi waxtaan matin, midi, soir si li nga xam ne moom mooy jëmale Dalifort ci kanam. Te aussi tamit nit ñi mun nañ ma seedeel ne lépp lu am Dalifort maa ngi ciy def samay jéego, maa ngi ciy dox lii nga xam ne loolu lañ ma si cëralee daal.
Dëgg la, comme bésu Korité la, bésu saafante baalonte àq la, dañ lay laaj yow nan nga jullee ak ndax julli ji nga wala julli ji woo?
Ah waaw, julli ji naa nag, comme que Macky Sall moom joxe na ordre pour ku mën a julli ji ak julli ji, mais ak en respectant les règles barrières. Julli ji nañ, sant nañ Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Def nañ ko nii nga xam ne noonu la ñu ko sante ñu war kaa def. Saafonte nañ ak nit ñi, seet nañ ñi nga xam ne war nañ leen mën a seet si, tandis que nag defuñu lépp lu ñu war a mën a def, parce que bëggoon nañ dem fu nekk, bëggoon nañ dem seeti ku nekk, mais contexte yi moo laaj ñu xaw a wàññi yenn dox yi si ñi nga xam ne jàpp na ne ay nit yu tawat lañ, dem leen leen seet ji. Ñi nga xam ne ay mbokk ñuy sës rëkk lañ, dem leen leen seet ji. Ñi nga xam ne aussi tamit suñu xarit la te gëj nañoo gisante wala demoon nañ voyage ñëwaat nañ, ñooñu aussi tamit dem leen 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 seeti. Noonu daal lañ ko doxalee. Ñu si des nag, xam naa su jeexee soobee Yàlla dinañ dem saafonte ak ñoom, waxtaan ak ñoom encore comme ni ñu ko doon defee at bu nekk.
Mor Fass, du ma fi jógee te laajteewu ma la nan nga gisee Politique gu jeunesse su Dalifort, rawatina ci jeunesse bi nga xam ne maanaam dañoo jël réseaux sociaux yi def ko muy arme di ko xeexee, di xasante, di saagante. Lan nga gisee loolu? Te duma fi jóge di la laaj parce que yaa ngi woon ci biir géew gi.
Ah non, du ma ko rafetlu, du ma ko rafetlu, wax dëgg fa Yàlla. Xam nga, idée moom guerre la, guerre xel la, du saagante, du xaste, du xuloo, parce que fekkee ne ku nekk su ñun camp bu nekk rek, lu la ñor moom mooy développement dëkk bi, lu la ñor moom mooy defar dëkk bi. Ragal naa ne yu bëri waruñu see yegg ak kenn. C'est-à-dire que rafetul nit di jël réseaux sociaux yi di si saagante, di si jël réseaux sociaux yi di si waxante lu ñaaw. Pour quelle raison? Amul sens, je pense, amul sens. C'est-à-dire que parce que ñun benn objectif bi la ñu am mooy Dalifort nan lay jéem a jëmee kanam. Ay dëkk yu fi fekk Dalifort yu mel ne ay Maris, ay dëkk yu fi fekk Dalifort yu mel ne ay HLM ak yeneen ak yeneen dëkk yu ma mënut a tudd, dem yegg niveau bu xam ne Dalifort tey mënu fa yegg. C'est-à-dire que Dalifort tey am na yeneen combat yu ñu war a mun a porter yu dul ay combat de réseaux sociaux, combat yu mel ni Dalifort terrain Dalifort, yu mel ni case foyer des jeunes, yu mel ni ni ñu koy waxee environnement, yu mel ni économie, yeneen ak yeneen question yi xam ne laalaguñ ko sax, waxantuma la ak liggéey ko. Tandis que nekk fii, ku nekk si réseaux sociaux yi di xuloo fii, di xeex fii, di sànnante, pour lan? Pour benn nit, parce que man sama jëmu bopp, wala parce que yow kii nga xam ne moom nga àndal. Pour quelle raison? La personne de diw, la personne de l'autre, ça nous intéresse pas. Ce qui nous intéresse mooy Dalifort. Et Dalifort, le combat ne se fait pas sur Facebook. Facebook ay réseau social la rek, réseau social la boo xam ne dañ si nekk uniquement pour mun a jàmmoo seen ñi nga xam ne sori nañu.
Nee naa la combat bi pour Dalifort jëm kanam la. Ñu gisee Dalifort beneen facette. Tey ñu nekk ci corona bi, lan ngay conseiller, yan conseil ngay jox jeunesse bi pour ñu respecter li nga xam ne moo di geste barrière?
Ah, wax dëgg fa Yàlla, saafonteeg ak médecin yi, parce que ku nekk ak sa xam-xam fii nga xam ne foofu la ko Yàlla jublu. Ñii dañoo am xam-xam si wàllu ingénierie, ñii am xam-xam si wàllu environnement, ñii am xam-xam si wàllu médecine. Nee nañ ñu fekkee ne amoo yooyu dox yu bari, toogal sa kër, toogal sa kër. Fekkee ne liggéeyoo comme administration ni ñu ko santé 9 heures 16 heures, toogal sa kër. Fekkee ne da ngay génn, nga sol sa masque. Fekkee ne par exemple da ngay génn, nga yor comme ni ñu koy wax suñu gel hydroalcoolique. Soo demee, waaw, soo demee daal bay ba sax fekkee ne kenn nuyu la te munoo ñàkk nuyu, comme muri suñu mbokk muritu ni ñuy def, après nga jël nga raxas sa loxo ba mu set, wala nga xaar dugal sa biir kër, comme que jàpp na ne mag ñi lay gën a faagaan ka yow xale bi soo ko jëlee yóbbu ko sa waajur ngay lor. Donc am na yenn yoo xam ne ñun dañ ko war a saafonteeg suñu bopp, parce que dafa am lu ñuy wax responsabilité individuelle après mu avant moo doon responsabilité collective, parce que ñun suñ defee lu ñu wax en tant que personne mu nekk def lu la war, yaakaar na ñi si kaw sax seen liggéey dootul bëri.
Dëgg la. Moo Fassé, la mooy sa dernier mot?
Di leen gërëm, di leen sant encore une fois. Yàgg ngeen ko def, defaat ngeen ko tey, jox ngeen opportunité pour ñu mun a wax lii nga xam ne foofu lañ suñu liggéey tollu tey. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen encourager encore une fois, di leen wax ne li ngeen di def yombut, Yàlla nañ si Yàlla gën a taxaw. Di may ngeen occasion aussi tamit may wax waa Dalifort yëpp, maa ngi leen di jéggalu, di leen baal àq, di leen baalu àq aussi, parce que àdduna amul solo. Ñu ñëpp nañ xëy juboo, àndandoo, liggéeyandoo pour que Dalifort jëm kanam, parce que moom rek moo ñu ñor daal.
Ba tey rek, ah, yéen a ngi ci seen spécial doxantu Korité. Ñu daal di fi romb ay jeunes yu dynamique, macha Allah. Ah, ma daal di leen di nuyu rek, samay xarit lañ, waaye ki ma ci bëgg na dama ko ne mu wéyal ma may dafa bañ, mais garaawul, nuyu naa la.
Delloo ziar, ñu ngi lay delloo nuyoo, sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay Rama, ça va ci loo ne?
Sama sëriñ de moom dafa laakatu, kon ñu bàyyi daal di nuyoon teg Aliou rek, laaj ko nan la jullee li nga xam ne moo di Korité bi.
Waaw, nuñ jullee, li ñuy jiital ci julli yëpp mooy dañuy baalu képp kuy yeewoo ci gox bi nga xamante ne fi lañ dëkk, muy Dalifort, di ñaanal yal na Yàlla saxal fi jàmm ak xéwal gu yaatu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax amuñu lu dul Dalifort te Dalifort rek la ñu am. Kon bu ñuy dajee yéen tamit, amoo leen lu dul Dalifort ba créer seen télévision tuddee ko Daf Vision. Dañ leen di ñaanal rek yal na Yàlla barkeel ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Aliou, duñ fi jóge te waxuñu ci li nga xam ne mooy di tiis bi nga xam ne du ma ne sax tiis, ndax Yàlla moom lu mu def rek looloo gën, mooy suñu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ Alioune Sall, mu génn fi barki démb. Lan nga ñu mën a wax ci góor googu noonu?
Waaw, liñ ci mën a wax mooy suñu sëriñ la, suñu xarit la. Mu am lu mu def ci Dalifort lu bëree bëri. Ki njëkk nuyoo di Amar Ndiaye, yàgg nañ dégg ci ay kàddoom. Moom sareet la yoroon ba lépp li nga xam te ne nit ku yor sareet ñu gën ko xam ci jamono ji di def ci lu bon. Gis Serigne Alioune Sall récupéré bi mu ko récupéré, def ko muy dëgg dëgg jullit, dëgg dëgg taalibi seex. Loolu rek doy na ci luñ mën a wax ci Serigne Alioune Sall, waaye du moom rek la ko def, duy man ak sama ay morom. Serigne bi fi mu tolloon ci Dalifort nekkoon lu sore, Ndax Dalifort tiis bu fi mënti am, sëriñ bi mu ngi fi. Mbégte bu fi mënti am tamit, sëriñ bi mu ngi fi ànd ceeg ñun. Wax dëgg Yàlla, Yàlla mi dara tëwul jël ko keroog. Tey jii ñun ñu ngi nii sax foofu lañ jóge, muy jàmmalaay lañ jóge nii nii. Ki njëkk waxal ci waa Dalifort sax yaakaar naa ni yow la, ndax tey lan di huitième jour bi ñu demoon fa wàccee ji kaamil depuis suba yëpp di def ay dog. Ñaan Yàlla yeesal yërmande ci bàmmeelam, dëdd bi mu ñu dëddu Yàlla na nekk jàmm ci àdduna bi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi xamul Serigne Aline Sall nag, Serigne Aline Sall soxna Sofiyatu Si moo ko jur. Soxna Sofiyatu Si, Sidi Ahmed Si moo ko jur. Sidi Ahmed Si, Alaaji Malick moo ko jur. Kon Allah Serigne Aline Sall surtout Alaaji Malick la direct. Maamam moo dee ca Salonique di Sidi Ahmed di taaw ci Alaaji Malick.
Lan mooy sa dernier mot?
Waaw, di kontaan ci yéen. Wax dëgg Yàlla, gis nañ chaque année ci yu mel nii dinañ gis di ngeen taxaw ci lépp luy yaatal doomi Dalifort ak boole leen. Dañ leen di ñaanal seen télévision bi Yàlla na raw 2S li waa ji di bañ, Yàlla na raw 2S ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax Rama, yéen tam Yàlla sàmm leen bu baax. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ba tey rek yéen a ngi ci seen spécial doxantu Korité. Ñu ñëwaatoon tey fi waat seet si ki nga xam ne mooy premier adjoint au maire, muy Tata Astou Traoré. Ñu ñëwoon xool moom it nan la passé li nga xam ne moo di julli bi. Ñu daal di doxantu ndànk fekk ko ci biir, xool moom it nan la passé li nga xam ne moo di Korité bi. Salaamaaleykum, ñu daal di dugg rek fekk ko fi, waaye moom xam naa ne ku ñeme waañ la, ndax ñëwoon nañ fi daaw, ñëwaat fi ren. Kon Yàlla na ko Yàlla def ñu koy ñëwaat di fi ñëwaat ay ati at daal di ko fiy fekk. Tata Astou Traoré, nuyu nañ la.
Fay naa leen Rama.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk téléspectateur yi.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, di nuyu mbokk waa Dalifort yëpp, di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, suñu kilifa yi, délégué yeeg imam yi, di nuyu bàjjenu gox yi, jeunes yeeg ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, góor ak jigéen, autorités yi tamit si biir dëkk bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, koor gi ñu jógee Yàlla nañu ko Yàlla nangul.
Ñu gis ne Korité yi ñu dem waaj, yu ñu dem pré, yu ñu dem fête bu njëkk ba ak bu ren am na différence. Tey nan nga dundee Korité bi ak confinement bi nga xam ne moom moo am ak mbas mi?
Waaw, Korité bi moom nuñ ko fekk nañu ci jàmm rek ak salaam, ñi ngi sant Yàlla bu baax, donte nag wute naa koor yi nga xamante ne Korité yi nga xamante ne daan na am, donte kii bi corona bi nga xamante ne am na, mu nekk feebar boo xamante ne wax dëgg Yàlla dafa lëmbe àdduna, te tamit ku ne na nga war a jël say mesure moytu. Moo tax lu ci bëri yu nit ñi ñu ko daan féetee, loolu yëpp wàññeeku na. Nit ñi dañ daan dugg ci biir kër yi di dem ziyaare, nit ñi tamit di ñëw, mais boo xoolee ku ne rek par mesure bi nga xamante ne la ñuy jël di moytu, moo tax nit ñi toog seen kër féete ko ak say famille daal, waaw.
Ñëwoon nañ fi def ak yow émission ndogu ak duñ fi jógee te waxuñu si, parce que ku la xam xam la ci politique, ku la xam tamit xam la yaa ngi liggéey, yaa ngi nekk premier adjoint au maire. Kon ñëwoon nañ fi def ak yow émission ndogu, affaire bi def buzz, maanaam émission bi def na buzz par rapport ak terme ak wax yi nga xam ne maanaam jàll na ci biir émission yi, mu def buzz, gars yi critiqué. Lan ngay dundee loolu noonu?
Waaw, ah loolu moom dañ ciy sant Yàlla rek parce que.
Dégg naa ne jot nañ la sànni xeer de.
Politique moom ku ci dugg mënoo bañ ñu sànni la xeer, ndax politique moom ak coow ñoo ànd. Nit mënoo ne da ngay politique te kenn du la wax. Waaw, loolu moom lu ci waay mën a wax rek ñun dinañ ko nangu daal. Critique yi ñuy def ak lu ci mënti am rek, ñun dañoo xam ne ñun ñoo jël engagement di politique. Kon boog comme que ñun ñoo jël suñu engagement, kon boog luñ ci waay wax rek, n'est-ce pas, nañ fekk ci yoon bu jub rek. Te defe naa ne ñu ngi ñaan Yàlla daal lépp lu ñuy dugg ak lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def rek na nekk pour njëriñu Dalifort ak population Dalifort. Loolu rek moo ñu tax a jóg.
Duñ fi jóge aussi tamit te dugguñu ci biir mairie bi daal di xuus li nga xam ne moo fi ne. Ñu gis ne bu njëkkoon Korité, maanaam weeru koor bi su doon ñëw, dañuy génne li nga xam ne moo di suukar koor, ñu daal di koy séddale si dëkk bi. Ret nag ñu gis ne affaire bi, même bu nekkee am na pàcc bu ñu jox, mais dafa des. Ñi ne ñenn ñi ñu ne maire dafa nekk di xaar li nga xam ne mooy appui bi nga xam ne moom la état joxe pour mu doog a joxe. Lan ngeen di wax si réponse, lan ngeen di joxe ko?
Waaw, noonu ñu ko waxee noonu la amee rek, parce que depuis ci début bi ba état waxee ne dafay am famille yi nga xamante ne ñoom lay jox, ñu xool ne li nga xamante ne moom la mairie bi jënd tamit nañu seet ñi nga xamante ne amuñu, état joxu leen, ñu jox leen. Looloo tax boobu ba léegi mairie bi tamit loolu lay xaar. Peut-être nu ñu yaakaare woon ne bu état noonu lay gaawee, gaaweewul noonu. Te tamit comme que xasoon nañ def programme bi, dem ci délégué yi, kii conseil de quartier bu nekk ñu dem fa Wax loolu ba pare pour nga wàññeeku waat bëgg a defaat leneen, day xaw a am lu muy indi daal. Mais woo nañ imaam yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si biir Dalifort ak curé yi, jox leen li nga xamante ne moom mooy seen sukkaru koor.
Lan ngay tàggoo wala mooy sa dernier mot?
Waaw, xanaa di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee at yu bari. At bii moom na fi, bii moom kenn du ñaan Yàlla mu mel ni ren. Waaw, na bu naree ñaaw na mel ni bu déwén, bu déwén naree ñaaw xaw ma na mel ni bu daawaati jéeg, mu bañ a mel ni bu ren daal. Bu ren moom kenn ñaanu ko Yàlla. Di ñaan Yàlla feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla gaaw jële, mu bañ a dal kenn, bañ a dal kenn ku ñu xam, musal ñu ci biir Sénégal ak àdduna bi ak waa Dalifort yëpp. Di ñaanal waa Dalifort aussi tamit, yal nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, sàmm ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp daal, di ziyaare ñëpp nag, ku ma gis ak ku ma gisul yëpp, waa population Dalifort bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu àq bu baax, di leen baal àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bari bari bari. Yéen tam waa Daf Vision, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen télé bi moom Yàlla na gën a yokk. Ñu ngi koy gis, mu ngi avancé vraiment. Ñu ngi ñaan Yàlla daal ngeen dem ba séentu ko fu raw seen njort. Waaw, ñu ngi leen di ko ñaanal parce que gis nañ tamit li ngeen di liggéey si biir Dalifort, parce que ku mel ni ñun dañ leen di ñu may occasion tamit ñu mën a génn, mën a exprimer wu ci dégg population mën ñoo dégg. Kon ñu mel ni yéen mënuñu leen fay, dañ leen di ñaanal Yàlla rek, parce que yéenay suñu tiitar tamit aussi, parce que Dalifort la nekk. Balaa ñoo dem feneen di am ñeneen ñu ñuy jël du yomb, mais yéen boo leen nekkee fii ci biir commune bi, ñu gis ngeen di nekk ak ñun di liggéey liggéey bu rafet. Kon dañ leen di ñaanal Yàlla rek ba Yàlla yokk télé bi bu mu gën a mel ni yeneen télé yi ñu leen di déggee ci biir àdduna. Waaw, loolu lañ leen di ñaanal.
Waaw, ñuy doxantu, dafa mel ni Maxa laay seen fee. Ok, mon frère, nuyu naa la.
Maa lay fay, Rama.
Di la nuyu, di bàyyi nga nuyu mbokk téléspectateur yi.
Waaw, mbokk yi Daf Vision, mbokk yi waa Dalifort, mbokk yi waa àdduna, comme Daf Vision léegi wër na àdduna, donc ñuy nuyu ku ci nekk si sa tur ak sa sant, di wax ne aussi ñu ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq.
Maxa, lu tax doo toog, restez chez vous? Maxa, foo tourné si mbedd bi gis ko te moo dàq dugg ci réseaux sociaux naa restez chez vous.
Waaw, xam nga mun maa toog parce que man Yàlla dafa dogal yëfi waa dëkk bi laa yor. Ku yor yëfi waa dëkk bi nag munoo toog, parce que tout le temps dañ lay woo, soxla soxla la. Donc lii am na fii, lii am na fële. Donc ñun bu ñu toogee rek xamal ne dañoo feebar, parce que vraiment comme nit yi ñuy soxla tout le temps rek, il faut ñuy dem aussi di gisee ak nit yi, di waxtaan ak ñoom, xool lan mooy seen itte, ñu siy dox.
Maxa, du ma fi jógee te laajuma la, maanaam da ngay politique, nga nekk jeune, jiite li di liggéeyee li nga xam ne moo di mairie ba, waaye gis nañ ne ren fa Dalifort politique jeunesse bi nu ñuy politiquer dafa xaw a ñaaw lañ ko mën a waxee, parce que bëri na ñu koy ñaawlu tout le temps. Ñu ngi ci réseaux sociaux yi, bu ñu xuloowul ñu ngi xasante, bu ñu xasantewul ñu ngi tontante. Loolu lan nga ñu ci mën a wax en tant que jeune te nga bokk tamit ci membre parti?
Waaw, bon, d'abord comme li nga wax rek, damay abonder dans le même sens, di wax ne aussi constat bi def naa ñun ñëpp def nañ ko te kenn rafetlu wu ko. Mais xam nga tamit, comme li may wax rek, parfois di nga gis nit mu am mauvaise intention ci nit, maanaam jékki-jékki jékki ay kaddu yu ñaaw wala jékki-jékki di tuumaal nit, te fekk te li muy wax yàq rek moo ko si tax a jóg. Donc di nga gis ñoo xam ne xëy na ñoom loolu gënalu leen, le fait que ñoom ñu dugg si réseaux sociaux yi di wax. Mais xëy na dañ ne nit bu ñu la tuumaalee, fi ñu la tuumaalee foofu nga ko war a mun a teggee. Xëy na loolu la rek may attirer attention ñenn ñi, que parfois di nga gis nit bind dara alors que li muy wax du noonu, soo ko bàyyee rek dina yàq xelu ay nit. Donc day baax parfois aussi nit dugg leeral loolu, mais génn, mu bañ a dépasser kenn, kenn bañ a dépasser kenn. Mais li nga wax aussi am na solo. Donc jeunesse bi aussi, je pense que comme li ma doon wax barki démb, il faut ñun aussi ñu xoolaat suñu taxawaay, xoolaat suñu toogaay, parce que Dalifort yaatuwul, ñun ñëpp fii lañ fii xamante nañu quoi. Donc dugg si réseaux sociaux yi di ŋàññ wala di xas di kii, je pense que loolu war nañ ko mën a éviter, parce que politique, bon, comme ni ñuy wax chaque jour, tôt ou tard day jeex.
Maxa, démb nga julli wala tey, ak fan nga julliwee?
Waaw, tey nag demuma julli, demuma julli parce que benn, démb damaa guddee tëdd, ñaar, dama jàpp ne xëy na comme dañu ne dañu nekk si ay jamono bu doy waar, donc ma ne naa toog sama kër ma jullee foofu noonu. Defe naa loolu daal laa def man personnellement.
Maxa, lan mooy sa dernier mot? Kontaan nañ tam ci tase bi ñu tase ak yow. Lan moo nekk sa dernier mot?
Waaw, sama dernier mot mooy comme li may wax chaque jour rek, di gërëm bu baax Daf Vision. Gis nga, comme li may wax chaque jour rek, ay nit moom au début métti woon na, mais tey koo wax mu ne la Daf Vision. Donc loolu aussi cant ak ngërëm dañ leen koy jox, di leen ñaanal aussi télé bi yéen a bëgg comme instant bi international la, dañuy ñaan fépp foo dugg nga gis fa Daf Vision. Loolu moom maa ngi leen koy ñaanal, di ñaan nag feebar bi di coronavirus, Yàlla, Yàlla, Yàlla dindi ko si dëkk bi, ñëpp jëlaat seen i activité, Yàlla def ñu jàmm, Yàlla, Yàlla, Yàlla def jàmm. Ñu xam ne aussi Maxa bi ñu doon wax ne dafa yaru mooy Maxa bi yaru ba tey. Loolu moom dama bëgg mu leer.
Mais bëri na ñu ne da nga changé nag.
Waaw, bo munul ñàkk parce que politique bi moo bëri coow.
Mënul ñàkk, mais nag wax dëgg fa Yàlla, Maxa bu démb bi mooy Maxa bu tey ba tey, parce que tey mun nañ daje maa yow, ñu am loo xam ne peut-être politique la, mais bu rombee rek da ngay gis ne romb la. Man aw ma benn problème, xëy na politique moo bëri coow, mais nag Maxa bu démb bi mooy Maxa bu tey. Maxa du changé, Maxa du changé, te politique du ko changé.
Ñu ngi lay jaajëfal beneen yoon.
Jërë ngeen jëf.
Ba tey rek ñu ngi ci seen spécial Korité, ñuy doxantu ba yegg si fi nga xam ne moo di kër Imam Wat, ñu daal di koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk téléspectateurs yi. Imam, ziar nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di ziar, di ñaan Yàlla TAF TV, Yàlla yóbbu ko bu ba mu ëpp suñ njort, li ñu njortoon ci moom, Yàlla maa ñu lu ko kawee, jeex Rasulullah. Maa ngi nuyu ñëpp, téléspectateurs yi ak yéen ñi dox, maa ngi leen nuyu di bégte.
Imam, ñu gis tey Dalifort mën nañ ne nit ñi julli wuñu, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Ah, alhamdulilahi, dara waralu ko lu dul moytu, moytu. Yàlla def ni digal ne xudu xidarakum, bu noon feeñee da ngeen di jàpp seen matuwaay. Matuwaay boobu nag bokk na ci toog ci sa kër, yonent bi digle na ko. Kon loolu rek moo tax julli wuñu ci bayaal bi ak yooyu, moytu rek, comme que corona baa ngi fi, te ba tey docteur yaa ngi wax ni lim baa ngi gën di yokku, ñu bañ jël population bi di leen yóbbu pour ñu dem ci loolu, comme alkande moo ci nekk wala wàllaate te kenn xamul noonu bi. Bu doon lu ñu gis nga mun ko moytu, comme que munoo ko gis nii rek lañ ci mun jël décision rek lañ mun jël pour sauver suñu bakkan, population ak suñu bopp. Gouvernement bi sax nee na mun nañ julli ji 5 waxtu comme juma ak yooyu, joxe nañ ci ndigal. Mais ñun ba léegi seetuñu gouvernement li mu bugg ak li mu bañ. Li ñu seet mooy est-ce que danger baa ngi foofu, ñu arrêté population bu mu dem ci danger bi. Su danger bi jeexee ñu dem, loolu rek la. Gouvernement bi joxe na sax ndigal nañ dem julli ji 5 waxtu yi, mais ba léegi suñu jàkk yi ñu julli wuñ 5 waxtu. Am ñuy julli 5 waxtu, mais man waaw naa suma juma, man leen comme que danger baa ngi foofu, du question gouvernement lañ ko bàyyee woon. Li ñu ko bàyyee woon mooy dégg la, looraa ngi am na ci biir. Kon nag nañ continuer di moytu loolu. Loolu moo tax foofu nag juróomi juma ñooy dem ci benn bayal. En tant que julli woo benn juma, nga jël juróomi jàkk nag yóbbu leen ci bayal, benn bayal mu gën a tàncaloo. Loolu moo tax demuñu.
Ñu gis ne yeneen jumaa yi ñu ngi respecté li nga xam ne ginnaaw ba ñu ba ndogal bi wàccee ci président, ñu ne mën nañu ubbi jumaa yi ñu julli. Ñeneen ñi ñu ngi jéem a organiser wu di dugal ay 15 personnes pour ñu julli jumaa wala ñu julli yeneen waxtu juróom yi. Yéen la moo tax fi Dalifort essayé woo leen tam loolu?
Ba léegi ñun dañu moytu rek, dañu xam ne peuple Sénégalais ba tey seen maturité ci wàllu rang fi ñuy bàyyee fayee facture, fi ñuy ràngee ci banque yi, da nga gis ñuy buuxantu, nanguñu yar seen bopp ba ñu mun ñu organiser leen comme yeneen réew yi nu ñuy def, bu ñu wax distance 1 mètre. Bi ñu doon julli fii, boo waxee nit ki dandutul, da nga sori wala day bañ. En tant que philosophie boobu nag mu ngi ci seen xel, wóorul wóorul ñu leen di yóbbu ñu def ay gel di sax ak yooyu. Loolu lañ ci ragal. Loolu donc moo tax yóbbuñ ci. Suñu xamoon majorité bi àgg na fa xam ne bu ñuy dugg jàkk, comme chrétien mbokk chrétien ni ñuy duggee ci église, xale bu ndaw bu demee day toog yaru, du yëngu def dara. Ñun suñu xale ci biir jàkk bi def ñuy tere ñuy dégg. Nga indi sa doom mu noo ko yar pour mu maîtriser boppam toog. Loolu am na lu manqué, am na lu des. Loolu rek moo tax defuñu ko. Mais demoon nañ ba ci njëlbeen lañ ko bëggoon def, boo fekk tolluwu fi ci njëlbeen bi nii te jàkk yi nee naa man de dañuy julli, dañ wut gel, organiser di dugal nit ñi. Mais ma seet nit ñi ni ñu mel tey, jàngoro baa ngi continuer di yokku, kenn mënul jël population bi di leen dugal ci jàkk. Loolu man ànduma ci, dem ci àndul. Moo tax ndax tiitaange bi lalu ci biir jeexul ba tey, tiitaange baa ngi ci biir di wërngalu. Bis mu nekk nga dégg ñi feebar, ñii di wàllaate, ñuy ko gindi yokku. Te jàkk boo doon dugg léegi day am keneen ku jóge fale rek ñu dugg ci, mënoo ko tere. Def naan jumaa jumaa Yàlla la. Ñun am àgguñ fi ñuy organiser par 15 personnes di dugal. Loolu lañ bëggoon ci njëlbeen. Suñ jàkk ñu def ko benn liste, ñu dugal ci lépp, ñu ak jumaa ju nekk ñu jël 13 personnes sax. Ñun 13 personnes doy na, te nañ julli jumaa ji, ñu organiser ko. Mais nguur gi bañ loolu, mu dem ba li nga xam ne léegi soo fekkoon 10 la, 10% la ñu amoon wala 5%, léegi am nañu 40%, 80%. Jël nii leen di leen dugal foofu, wóorul. Képp imaam bu may déggal, am na ñuy julli fii Dalifort ku dul ñun, am na yeneen imaam yoo xam ne ñu ngi fii di julli seen juma waxtu 5. Mais man dama ni wóorul, wóorul. Te lépp loo doon julli ci mbooloo ma, yool bi nga doon am foofu ci biir bi nga xamee ne jàmm la bi nga doon am, boo toogee sa kër da nga am yiw ku shahid. Yonent bi moom moo ko wax.
Bu fekkee da ngaa gis lu mel ni nga toog, lan moo la toogloo? Bañ a dem ci loraange bi, ragal nga Yàlla, Yàlla mooy def lépp, mais nag nga moytu toog julli sa kër, Yàlla defal tiyaabu ku dem jihaad fii sabilillah, nga am shahid. Moo tax ma ne comme que yoor rek lañ doon wut nag, da ngay xam, da ngay dégg waxin boo demul ci lii moo la taree dem, nga am yool ku shahid, martyr. Loolu jarutul nag ñuy dem di dugg foofu, ñeneen di romb fi, ku jóge woon feneen ñiw romb fi, bokkul ci jàkka ji sax.
Imam, ngay kilifa si dëkk bi, amaana boo waxee ñi dinañ la déglu. Ban conseil ngay jox waa Dalifort, rawatina jeunesse bi, pour li nga xam ne moo di mbas mi?
Li mu leen di jox, nañ déglu docteur yi li ñuy tere, dox sans masque. Yéen sax dem bëgg ngeen takk masque, même man sax bu doon dem waroon takk masque ak distance bi, gel fooy dem nga yóbbaale, nga laal gel soog a dem. Lu amul lu ñorul nga bañ di ko def. Lu mooy lan? Di dem di dox dox yoo xam ne amul nécessité pour nga def ko. Lépp loo xalaat ni mun ngaa ñàkk a def loolu dul wàññi daal ci dox yi, déplacement yi, mun nga toog yem ba Yàlla teggil ni li. Bu ñëpp toogoon rek Yàlla teggi ko, mais ñëpp ñoo dëgër bopp. Am ku jógee Louga dem ba Sédhiou, ñaata kilomètre? Ëpp na 8 kilomètre, mu dem wàllaate fa 26 personnes. Ñaata la wàlla ci yoon bi? Ndax fii ci Dakar la jaar mu soog a dem Sédhiou. Mel ni déplacement yooyu nag mun nga ci kenn xamoo ko, ngeen bokk fi kaar wala ngeen jegante mbaggang ba riiso, mu jox la ko nga dillawaat ko ci sa biir kër. Jàkk sax boo fa yóbbu woon benn sajaat nga lal foofu, keneen tisoli ci sajaat yi fi nekk nga lal ci sa boo ta limee sajaat bi nga delloo ko, mu nga jël loolu dugalaat ko ci sa biir kër. Kon maa ngi leen di wax ni nañu moytu, nañu maîtriser seen bopp ba Yàlla teggi li. Lépp luy reyee boo ci demee plongé boo dee da ngay xaru. Loolu laa leen conseillé, nañ yem li docteur yi wax, nañ ci yem li docteur yi joxe ay ndigal, ndigal yooyu nañ ko jëfe, nañ ko pratiquer. Gel, masque, dégg nga de, ak lan, distance, ak toog seen kër. Bu lu ñuy dox na am lu ñor, looy dox rek naa fekk ful la jaar na ko nga doo ko bu jarul nga toog.
Looy tàggoo, imam?
Maa ngi leen di nuyu Daf TV, maa ngi béggee ci chaîne bi. Mosoon nañu fi yàggal na lool bi ñuy commencé ci njëlbeen ba, mosoon nga fi ñëw. Kon di am mbégte ci yéen, yéen a ngi liggéeyal population bi, ndax lu mel ni ñu am suñu yëfi bopp di ci seet, fekk suñu xale ndaw ñoo yëkkati seen appareil ñëw ci biir kër gi, dox ko di seet jàngoor ko, di ko luññiti, di ko jottali nit ñi. Loolu laay tàggoo, maanaam na ngeen continuer, ñu ngi seen ginnaaw. Fii seen kër la, lu ngeen soxla bu ngeen ñëwee ñu jëflante ko incha Allah ci kattan Yàlla. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ba beneen yoon incha Allah.
Ba tey yéen a ngi ci seen spécial Korité, ñu doxantuwaan fi ba yegg si fi nga xam ne moo di kër ñoom Serigne Fallou. Tey ñu daal di koy nuyu, daal di koy ziar, laaj ko nu muy passé julli bi. Fallou, nuyu nañ la.
Waaw soxna ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi ak suñu internautes yi, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak ci koor bi nga xam ne moom lañ génn, di ñaan Yàlla di ñu ñaan ci koor gi yëpp Yàlla nangul ñu ko, mbas bi nga xam ne aussi moo fi nekk Yàlla def mu ànd ak koor gi dem, waaw.
Fallou nekk membre ci biir Daf Vision, ñu lay wax nan nga nan sa liggéey bi Daf Vision nan la demee.
Waaw, Daf Vision, waaw, animateur présentateur rek, waaw, comme yow rek, maa ngi yow ñoo bokk li ñuy def.
Non, bokkuñu, ndax yow des fois sax nga def yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, ñun mun naa ne daal li may Daf Vision lépp laay def. Waaw, xam nga Daf Vision moom tënkuñu kenn daal. Waaw, ñun ñëpp defuñu ay formation yoo xam ne nii formation professionnelle la ci audiovisuel, mais ñu ngi formé wu biir Daf Vision, moo tax tënkuñu kenn. Donc léegi dañuy def animation, ñu def présentation plateau, wala si dañuy filmer, dañuy def lépp daal, technique bi yëpp, ñun daal bàyyiwuñu dara Daf Vision, waaw.
Ren ñu gis la nga piloté li nga xam ne moo di émission ndogu bi, nga bokk si ñu ko piloté. Bu njëkk ba dañ dem gis ne Daf Vision dañ dem nekk ci kër yi, dañ dem ñëw si studio ba def li nga xam ne moo di ëttu koor. Ren ñu gis ne dañoo changé, indiwaat beneen facette. Loolu tamit lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, ndogu ak bi, waaw, comme li nga wax, bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo ko piloté. Boo xoolee dañ ko doon def, di ko defee studio ba ñu tuddee woon ko ëttu koor gi. Donc ñu ko doon def suñu studio, mais ren boo xoolee dañoo changé tur bi, mu ñu tuddee ko ndogu ak, di ko defee aussi ci këru yenn ñi nga xam ne ñoom la ñuy invité. Xam nga situation bi ñu nekk nii mooy coronavirus bi, moom moo ñu obligé ñu defee noonu émission bi, ndax boo dafa am yu mu laaj pour ñu mën a respecter les mesures de barrière, il fallait que ñu changer stratégie. Donc moo taxoon bi ñu réunion wee ay xalaat génn, ku ci nekk def sa proposition, mais ñu mujjee tënk proposition comme quoi que ni dañuy invité benn nit dem këram ndogu ak moom. Comme ça dinañ mën a éviter yenn rassemblement yi, Dinañ mën a aussi respecter les mesures de barrière. Boo xoolee tamit, dem nañ ba ci biir benn moment ñu arrêté ko, parce que ñoo dem ba benn instant ñu dégg Dalifort am na cas communautaire. Donc du point que am na cas communautaire te xamuñu fan la, bëgguñu aussi dem kër jàmbur ñu koy gisee neneen, moo tax ñu préféré woon arrêté émission yi pour mesure de barrière yi, comme ni ma ko waxee sànq, mais aussi pour dalal suñu xel, dalal xelu population bi. Donc loolu moo taxoon ñu arrêté émission yi. Mais amoon na solo te aussi ñu ngi remercier ñi nga xam ne ñoom lañ jot a invité ak, parce que yombul ñu ne la ñu ñëw def ak yow émission, nga génnee sa doole, génnee sa mën-mën yépp def ko ci émission bi. Bien vrai que
Émission bi, dégg naa da ngeen lekk ginaar, da ngeen fa nekkoon surtout.
Waaw, loolu la nit ñi di wax nag, mais c'est-à-dire nekkul loolu, nekkul woon objectif bi. Mais objectif bi que nit ñi buñ toogee seen kër, ñu am lu ñu toogee seen kër. Loolu moo taxoon ñu amoon idéologie def émission yooyu noonu, obligé nit ñi ñu toog seen kër, parce que nit mu toogee këram te amul lenn lu ko fa tënk aussi, mun na defi leneen. Mais objectif bi yëpp tamit nekkul woon que ni ñu dem lekk rek wala naan wala kii. Non, non, loolu lu ci yokku la, teguñu ko woon kenn aussi. Mais ñu ciy remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo wuy si woon invitation yi, parce que bëri na ñeneen ñu ñu invité woon, ñii nangu, ñii kii, mais ñi nangu aussi dañ leen ci remercier, ñi bañ aussi dañ leen di comprendre. Du question dañoo bañ sax, mais peut-être ak temps bi, voilà, parce que ñun moom suñu yëf vite fait la, moo tax quoi.
Ñu gis Da Vision ginnaaw ci wàllum audiovisuel bi nga xam ne mu ngi ci yëngu ci biir wàllum Korité, weeru koor bi dañu doon gis tamit ñuy de organiser li nga xam ne moo di ay ndogu de solidarité. Ren gisuñu ci Da Vision, da ngeen amul xaalis wala lan moo tax?
Waaw, comme ba léegi situation bi la rek, parce que boo xoolee, xam nga yooyu Da Vision da ko doon def, ñeneen dañ ko doon def, mais boo xoolee kenn defu ko. Du Da Vision kese moo ko bañ a def, mais ñi doon def yëpp kenn defatul, parce que situation bi ñu toll moom moo ñu ko obligé. Du question de ñàkk xaalis wala kii, mais situation moo ñu ko obligé. Mais def nañ ko ci beneen façon, parce que émission yi ñu doon def ak ñeneen kii ndogu ak bi, donc moom moo ko remplacé.
Ay at ci ginnaaw kenn déggu doon woon dégg Fallou, ñu commencé koo dégg ci Da Vision. Tey nga nekk bi Da Vision, lan la lay def?
Waaw, bon, loolu dañ naan fierté la d'abord, ah, parce que dañ naan fierté la parce que nekk Da Vision moyen la pour ñun ñu liggéeyal Dalifort. Te comme li gars yi, comme li ñuy wax rek, nit boo nekkee ndaw nekk ci commune, donc da ngay def loo xam ne nii maam day njëriñ commune bi. Te Da Vision moyen la ci ñun pour ñu liggéeyal commune bi. Boo xoolee li Da Vision di def yëpp, maanaam séntuwu ci xaalis, amu ci xaalis, au contraire moom mooy génnee ci poosam di def. Donc fierté la ci ñun ñu participer ci groupe boobu noonu. Donc def na ci ñun aussi loo peut-être loo xam ne nii buñ toogoon ñun bokkuñu Da Vision, xëy na du nekk ci ñun, parce que di nga toog ay autorité, di nga waxtaan ak ay autorité, di nga génn, di nga dem, dina am yu activité yu bëri yooyu def yoo xam ne peut-être boo nekkoon yow kese toog doo ko def. Donc dañ ci remercier aussi Ndiob nga xam ne moom moo ñu wóolu, fekk suñu waxtaan ak ñun pour ñu ñëw bokk ci équipe bi.
Waaw, ginnaaw Da Vision, Fallou, xam naa ne ku am xaalis nga fa mu toll nii, mais da ngay laaxatu. Fallou am na si leneen li nga xam ne mu ngi ciy yëngu, muy wàllum li nga xam ne moo di événementiel, di def ay décoration ak yooyu. Lan nga ñu mën a wax tamit ci sa label boobu noonu nga créé, muy Serigne Fallou Events?
Waaw, Serigne Fallou Events. Donc loolu benn idée wala idée la bu ma ñëwaloon nii, ma toog xalaat ne war naa mën a am lu ma def ci dëkk bi loo xam ne aussi waa dëkk bi mën nañ ci gis seen bopp, parce que boo xoolee ay mariage ak ay kii du ñàkk, chaque jour day am, mais dañuy jéggaane di uti ay ku leen décorer wala di uti bâche wala di uti chaise. Donc moo tax ma amoon xelu pourquoi pas man ma jéem ko installé Dalifort. Donc installé ko, mu ngi dox nag ndànk-ndànk, ñu ngi sant Yàlla ndax nit ñi ñu ngi ñu siy jàppale.
Bien. Label bi yow yaa si nekk wala am na ñu nekk sa ginnaaw?
Waaw, am na ñu nekk sama ginnaaw, waaw.
Parce que ñu nekk sa ginnaaw.
Maam du maam samay du ku am doole wala autorité, non, non, mais man maa am sama xelu bopp, installé ko sama bopp, am ñu ma ci waxtaanal. Donc voilà, samay morom lañ rek, ñu waxtaan ci pour que ñoom ñu ñëw jàppale ma. Mais du loo xam ne nii dafa am ku nekk ku am doole ku nekk suñu ginnaaw ku ñuy jàppale, déedéet. Mun naa ne daal Sëñ Fallou Events man la, ci gàttal Sëñ Fallou Events man la. Mais nag am na ñoo xam ne ñu ma ciy jàppale, ñoo xam ne nii fii lañ dëkk ci commune bi te samay morom lañ.
Ñu ñëwaat tuuti ci Da Vision, yan programme la ñuy daal di yeesal ginnaaw boo Korité bi jeex na, ko weeru koor bi jeex na sax la ñuy wax, autant pour moi.
Waaw.
Ñu ngi duggaat ci yeneen, yan programme nga fas yéene tëral ci biir ginnaaw weeru koor ba mu passé?
Waaw, Da Vision nag dañuy reprendre suñu tànk fi ñu ko tegoon, gën a yokk cere dolli ñeex, parce que weeru koor bi bu ñëwee Programme yi day wàññeeku, mais comme que weeru koor bi jeex na, ni nga ko waxee, dañuy reprendre les mêmes programmes yi fi nekkoon, mais tamit dinañ dolli yeneen programme. Boo xoolee, amoon na sama parcours yi day ñëwaat, cant gi day ñëwaat, mooy nu mu tuddati sax sama émission bi, nu mu tuddati waay, Firdawsi. Voilà, Moussa aussi, gars yëpp ku ci nekk ku ci amoon émission da ngay ñëwaat, mais aussi dinañ yokk cere dooli ñeex, ndax dinañ gis beneen facette Da Vision, incha Allah. Bëgg nañ liñ defoon benn, ñu def ko 10 wala ñu def ko 20. Waaw, sama dernier mot d'abord, damay remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan waa Da Vision, wóolu ñu aussi, di ñu seetaan, jox ñu confiance. Leneen li mooy di woo autorités yi, du ma ne autorités yi kese sax, mais di woo Dalifort yëpp ñu ñëw pour que ñu ñëw jàppale ñu, parce que Da Vision, ay xale yu nekk Dalifort ñoo fi nekk, amuñu, mënuñu, waaye ñu ngi jéem. Donc li Olof naan peccum liir bu neexee ndey jaa téye ci mbagg yi. Donc ñun soxla nañ ñu téye suñu ay mbagg. Duñ dem ci kenn nag di la ñaan wala di la saraxu wala quoi que ce soit, mais yaakaar naa nit boo gisee ndaw buy jéem a pousser, yow boo ko mënee pousse mu gën a dem, pousse ko mu gën a dem. Du ma tudd turu kenn nag, waaye di woo ñëpp rek, ku ñu ci mën a jàppale ñu jël, waaye nag duñ dem ci kenn di la saraxu wala di la ñaan. Donc di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Da Vision, di remercier Dalifort, di baal ñëpp ak tey baalu ñëpp ak.
Nee naa la lu neex du doy, dañ koy daal di yemale fii ba beneen yoon. Spécial Korité la ñu waxoon, waaye tamit maa ngi gërëm équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndaloon, Omar Ndioba Sow, Serigne Fallou, du ma leen fàtte benn yoon. Waaye itam di jaajëfal bu baax a baax sama papa ak sama tante yi nga xam ne ñoom laa bàyyi ci kër gi, waaye du ma fàtte tam sama waajur bu jigéen, muy sama yaay ak ta Ayda, ñoom ñëpp du ma leen fàtte, maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Sama copine yi tamit maa ngi leen di jaajëfal, di leen wax déwénati, di leen baaluwaat àq bu baax a baax a baax te di leen jéggal. Waaye di leen wax ngeen xaama fii ci biir Da Vision, sama émission bi nga xam ne moo di Sama Parcours yi, ngeen bëggal ko seen bopp, tànnal ko seen bopp, dina tàmbalewaat ay fan yu néew. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Waaye tamit duñu fàtte benn yoon di woo ñi nga xam ne moo di population Dalifort bi, ñu dugg abonné li nga xam ne moo di page yu Da Vision bi, ndax nee naa la Da Vision, boo leen ko jàppalee seen doom la, boo leen ko jàppalee day dem, soo leen ko jàppalewul day dem. Ginnaaw nag loolu noonu, jàppale leen ko ndax mu mën a yegg fi nga xam ne moom la bëgg a yegg. Ñu leen di ñaan encore une fois ngeen abonné ci li nga xam ne moo di chaîne YouTube bi, waaye tamit di partager pour ñeneen ñi mën cee jot, ndax nee naa la Da Vision nekkatul pour waa Dalifort, mais pour adduna bi yëpp la. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.